Ci bëti nit ñi, doyadal jàngalekati alquran yi ci bëti nit ñi, ba nga xam ne soo taxawee ne man jàngalekatu alquran laa, buñ la tegoon ca kaw danañ la wàcc ci suuf. Waaye ala kulli xaal, maa ngi leen di encouragé ñoom ñi ci nekk, ndax la shakka la suñ borom waxoon: wa inna jundana humul ghalibun. Ñoon Yàlla ba adduna tukki ñoom ñooy gañe. Ba nga teggi sa bët ci suñ borom subhanahu wa taala. Boo defee noonu nag amaat farqu, mooy dellu siwaat, xam ne lii santaane suñu borom la, dama ko war a def, kii mbokk la, dama ko war a jokk, lii julli la, dañ ko war a julli, lii nangam, lii nangam, nga faramfàcce ko.
Jërëjëf mbokku Sénégal, mbokku lislaam, comme ni ma leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci Medina Tahirou. Tey nag amoon benn conférence bu fi amoon pour ñu lancer daara jooju ngeen di dégg mu war a am fii nii ci Koungheul, muy daara ju xam ne mën nañu wax sax day ñëw rek gën a suuxal lislaam, gën ci jàpp, gën ci liggéey liggéey ba mu solo, parce que ñii ñi taxawal nii, kii di Mor Diabou Seck, Mor Diabou Diagne, kenn du ko présenté ci Koungheul, ak Mbaye Sall bi xam ne tamit ci lii rek lay dox, saa su ne mu ngi dox ci lay jëmal lislaam kanam ci département Koungheul. Ñi fekk leen fii pour waxtaan ak ñoom ci mbir mi. Mor, bi ñu leen nuyoo ba pare, li ñu lay laaj rek mooy que ne bàyyi la nga nuyoo ak mbokku internet yi pare, laaj la li tax lii tey Mbaye ñëw na ci, mais yow la nga ñu mën a wax tey ci lii xam ne tey organisé ngeen ko fii nii pour am lu pare loo xam ne pour lancer ngeen ko pour jafale ko xale yi xam ne tey bëgg ngeen dugal xam-xam seen biir seen biir.
Waaw, bismillah, asalaamaaleykum. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki Koungheul ak lépp loo xam ne war na Koungheul, département Koungheul bi. Ñu ngi fii ci Medina Tahirou. Li waral ñu ñëw fii Medina Tahirou, dafa am daara joo xam ne ñu tuddee ko daaray Seydina Mohamed. Ñu samp ko fii ci Medina Tahirou. Ba Yàlla dogal na ci biir samp gi am na espace bu mag boo xam ne ñu baax ñoo ñu ko jox. Ñu mu nekk daara joo xam ne dañoo tàmbali. Suñ première édition ci daara ji mooy nekk nii. Daaw lañ ko samp, am na ñu jàng, am na ñoo xam ne tari neen, am na ñoo xam ne Yàlla dogal na ñu ngi continuer seenum njàng. Jubluwaayu daara ji nag moom laa bëggoon a wax, ak fan la daara ji jëm ak lan moo tax lii am. Jëmm ji nga xam ne moom la ñuy wax Serigne Mbaye Sall, moom la Yàlla wërsëgal xelaat bu rëy bii mu génnee ci xelam, suñ borom moo ko ko dénk. Ci biir loolu mu ñëw waxtaan ci ak man. Ginnaaw bi mu ci waxtaanee ak man, ma rafetlu lool waxtaanam, ànd ceeg moom nag depuis boobu ba léegi. Daara ji, jubluwaayu daara ji lenn la. Dañoo gis ne Saalum daara yi commencé nañoo dee ci saahir. Commencé nañoo dee ci saahir mooy ñi bëgg a jàng te mënuñoo jàng dafa bari. Lan moo ko waral? Du bañ a jàng, dañoo seen parents yi ñoo néew doole. Fii ñu toll nag, fii nga xam ne tey mooy daaray Seydina Mohamed, dañ fee nekk bëgg xale boo xam ne ay parents am néew na doole. Dañoo bëgg nga ñëw présenté wu, jël li nga xam ne mooy numéro téléphone yi ak dëkk bi nga xam ne mooy Medina Tahirou ak Mbaye Sall mi nga xam ne tey moo fi toogal daaray Seydina Mohamed. Am na membre yu mag yoo xam ne ñu ngi fi. Li ñu bëgg mooy képp koo xam ne ñëw na fi bëgg sa doom jàng, nga joxe sa tur ak sa sant. Suñu xoolee ne xale yi, ndax dafay am nombre, ndax it du doon loo xam ne dañuy ñëw rek di jël di jël, waaye at bu ne dafay am limite. Suñu xoolee ne kii mën na fi dugg, dañ ko fiy dugal muy jàng te parent am du fay dara.
Dugg bi nan lay demee ak tey ku bëgg dugg fan ngay ñëw?
Dugg bi ni muy demee mooy képp koo xam ne bëgg naa dugg, su fekkee ne da ngaa nekk biir Koungheul, su la neexee mën ngaa jaar ci sama place. Man la Mor Diabou Diagne, maa représenté daaray Seydina Mohamed Koungheul. Képp ku jaar ci man, dinaa la wan jéego yi nga war a jaar ba dem ci daara ji, incha Allah. Bu fekkee ne da ngaa ànd ak say parents d'élèves wala parent d'élève ci boppam moo ñëw pour bëgg doomam jàng, mën naa jaar ci man. Su ñëwee dinaa ànd ak moom def ay jéego ba ñu dem ba ci oustaz Mbaye Sall mi nga xam ne tey mooy président bi, ñi waxtaan ceeg moom, ba li ñu bëgg mu am ko. Daara ji nag dañoo woo ñëpp ndax dañ koo sanc.
Balaa ñu ci woote boobu sax, je crois bien que ne daara ji fan la implanté wu ci Koungheul, fan nga nekk ci biir Koungheul? Tuuti li ma dégg nga wax mooy que ne képp ku ci ñëw di jàng doo dara doo ko fay. Mais itam képp ko am ndimbal wala sarax wala kii Asaka boo xam ne war nga koo Waaw, loolu laa bëgg nga ñëw ci.
asaka. Foofu laa bëggoon a ñëw. Waaw, bismillah, foofu daf ma ñor. Mooy dafa am ñoo xam ne tey bëgg nañoo def seen alal ci yoonu Yàlla. Ma di leen woo na leen daara ji nga xam ne moom lañ tuddee Seydina Mohamed, xale yi fay jàngee dañuy añ, dañuy reer, Dañuy ndekkee.
Foofu la ñuy fanaan.
Foofu la ñuy fanaan. Te seen bu ñu feebaree, ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci daara ji ñoo leen di faj, te yaakaaruñ ko fenn fudul suñ borom. Ñiy woo képp koo xam ne nii alalam Yàlla wërsëgal na ko loo xam ne bëgg na koo def fi sabilillah, moo xam asaka ju muy war a génne, moo xam sarax bu mu war a génne, ñun soxlawuñu ku dank xaalisam ñëw jox ñu.
Mais
Képp ku war a génne asaka wala nga am alal jooy joxe, mën ngaa dem ci bitig boo xam ne mën naa jaay ceeb, ndax ñun dund rek lañ soxla. Képp ku ñu ci mën a dimbale ñun jël neen. Loo mën a jënd soo ñëwee ba ci man dinaa ànd ak yow ba ci daara ji nga wàcce ko, nga xam ne yow fii nga dugal sa alal Yàlla nangu na ko.
Ok.
Loolu daal moom lañ bëggoon a gën a leeral ci mbir mi, ndax daf ñoo ñor lool. Te daara ji liñ bëgg mooy ñu dem ban mu nekk daara joo xam ne képp kuy waxati daara ginnaaw Kokki da ngay tudd daaray Seydina Mohamed Saloum.
Mu ngi am solo. Ok.
Te it am na ay bànqaas nag, ndax am na yeneeni daara yoo xam ne dañ ko ubbi, yoo xam ne képp koo xam nga soxla daara ne Seydina Mohamed ci tund wii ak fu mën a doon, soo lancé sa présentation ñun mën nañoo fexe ba sampal la daara foofu.
Daara foofu.
Te it ni daara ji doxee noonu lañ bëgg daara yëpp di doxee.
Ñu dox incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mor, ñu ngi lay gërëm di la sant. Loolu ñëwee ci Mbay rek. Mbay, comme li Mor wax rek am na solo trop, li nga waxoon am na solo, mais am lu ma la ci bëgg rek nga tënkal ma ko léegi, mooy que ne biñ duggee ci biir gis nañ ne mbir mi démarré na, mais dañoo gis ne tey li gën a jafe sax ci Sénégal dañ koy wax, parce que tim Sénégal seytaan yi dañuy dem bay jaxase kër diine yi. Te mu duggee ci biir gis naa waa kër Sëñ Tuubaa ngi toog, gis naa waa kër Alaaji Maalik ngi toog, mais gis naa waa kër Baay Ñas ñi ngi toog. Kon daara ji daal tey uyul tarixa, mais dafa mel ni Seydina Mohamed la wuyu. La ngeen wax ci loolu noonu?
Man dama ko santaat Yàlla bu baax ci lu rafet li nga xam ne nii xéwalal nañu ko, gërëmee ko tamit suñu mag ñu baax ñi. Seen yéene seytaane du yàq. Bu soobee Yàlla, incha allah liñ bëggoon dañ ko am. Ndax bu fekkee ne ay nit ñoo sañ a taxaw ne dañuy tabaxaat àdduna ci jëf yu bon, ay nit ñoo mën a taxaw ne dañuy tabaxaat àdduna ci jukki yu bon, yonent bi Yàlla bàyyiwul ko, foog mu am ndaw yu ko taxawal pour taxawaat taxaw tabaxaat islam bu dëgër ci ni ko yonent bi bëggee. Tariixa yoon la, jullit yoon la, lépp ci Yàlla la jëm. Kon mënul ñee dem sans kër Seydina Mohamed. Bu fekkee diine ji li ñuy wootee ba dëgg la si ñun, xalifa général yi, man tout le temps man ñoom laay woote, di leen ñaan, di leen balu xaq bu baax si li may wax faral di wax si seen ginnaaw lu bëri, mais maa ngi leen di ñaan ñi comprendre ñi ci barab bii nga xam ne ni tey mag yi Sénégal yëpp la bokkat, Yàlla sosoo ko fii, nañ fexe mu yaatu fépp, na si ñëpp jàpp itam.
Na si ñëpp jàpp, ñoom ñu tas ko.
Waaw, mu am fu mel ni Luur fii si suñu commune bi, Kër Mandoumbe, dëkk yu mag yi yëpp yoo xam ne ni tey ay doomi jullit fa, na xalif yi dem samp fa daara yi, téyel fa seen bopp ustaas yi.
Te yéen pare ngeen pour accompagner leen.
Incha allah, non fu dëkk bu ko laaj, incha allahu rabbi par nañ pour accompagner ko mu jàll.
Incha allah.
Lan ngeen di laaj pour mu sëmp ci benn dëkk?
Non, moom moo ñoom mu ngi aaju si ñoom ñu nangu ko.
Ñu nangu ko.
Ñu nangu ne lii ñoom ñëpp a bokk. Parce que tey mo li ñuy bañ mooy ma ñëw samp ko si turu Mbay Sall. Mbay Sall am doom, doom ji bu ko neexee bañ a dem jàngi, xam nga ëllëg daara ji dem ba taxaw, mu ñëw taxaw ne sama papa la, parce que islam da ko doonaloo. Mais bu ñu ko defee si turu yonent yi, bu jàngul bu ñëwee dañ naan ko jogal fii. Loolu moo tax buntu dëkk bu ne dafa war a yaatu, ñu def kéet bi yonent bi kenn moomu ko, jullit yi bokk ko. Bu ñu paree Hizbut Tarqiyyah, Ansar di Moustarchidine, dañ leen di ñaan ñetti groupe yi seen programme baax na, ak Touba ca kanam nii muy organisé ñu def ko islam ca kanam.
Très bien.
Léegi loolu région bu ne dañ fay def sées, boobaa taalib yi dutuñ coow. Képp ko xam ne nii da état bi mu ngi nar a jël taalib yi yóbbu, mais ñu yóbbu ko si kër Seydina Mohamed boobu. Tey ma jox la benn exemple bu gàtt pour mu tënkal la loolu. Boo demee boo maraîcher, ñaata chauffeur fa nekk? Apprenti bi dafa war a nafat, chauffeur bi dafa war a nafat, taalib yi fay yalwaane matuñu sax 200. État bu ko jëlee jokk fi ñu dóor état du noonu. Oto bu ne bu jëloon ci 1000 francs ci keesam ba bisa mu def ci kër Seydina Mohamed tam googu, xale yaa ngi koy nafatal te yëgut ko. Bu ëllëgee bëgg na lu mu texee te mu ngi koy def te yëgu ko. Jullit bu ne mu ngi perte chaque Sénégal mu ngi perte 95% musulman. Boo xoolee tey bas masque yi nga xam ne ni feebar bi indi na ko, kenn ku nekk def na 300 francs. Bu ñu ko defoon chaque weer, trois jullit bu ne benn 300 francs, région bu ne mën nañ ko jàngal.
War nañ ko jàng vraiment.
Ñaata milliards la ñuy yàq ci kii bi? Te man dinaa joxe benn appel pour sëriñ si ñu bàyyi xel ne lu ñu tuddee cadre mën nañ defar Sénégal. Nangami milliards boo leen ko joxoon mën nañ développer seen bopp, mais mën nañ développer taalibe yi. En général ni boo xoolee taalibe yi ñoo gën a sonn ak néew gi doole yi. Patron yi lépp lu ñëw dañuy ñëw taxaw ne dañuy dimbale nit ñi, bu paree dañuy jël affaire bi mu ne si ñoom. Taalibe yi bu man bu ma gañee benn sànc dem jox sëñ ba Nangami million sëñ ta ñoo dal ci kaw taalibe bi, sëñ bi du mën a wax.
Tim comme dañuy lancé li xam ne moo am fii nii, xam ne ci Médina Tahirou mooy seen daara ji tim, fokk ñu oo ci képp kuy doomu jullit.
Waaw kay.
Parce que doomu jullit mu ngi ci cadre, doomu jullit mu ngi fépp. Tu képp ku nekk am nga loo xam ne war nga ko génn muy asaka lu war a mën a ñëw. Te daara ji, je crois que boolee loxo la, ku nekk am loo ci teg, Yàlla def ci jàmm. Kon donc appel bi nañ lancé ñëpp rek.
Waaw, incha Allah.
Sëñ daara yi nañ ñaan la ñuy génn seen gafaka, mais ñu xam ne Yàlla doole leen te ñu nekk ay jullit, nañ génn seen poste ko def ci daara ji.
Macha Allah.
Sëriñ ci fi nekk nañ ñaan, je crois que loolu mooy.
Incha Allah, waaw, mooy bëgg-bëgg parce que ñun daal dañu bëgg liggéey bi ñu teg ko ci loxol xalifa yi, ñun ñu doxal ko. Ñun xalaat la ñu yor, ci jullit lañ bokk. Parce que tey boo xoolee tey Saalum tam foog ñu delloo leen benn njukkal boo xam ne tam am na fi, ndax mag ñii nii ñoom ñoo bokk ak ñoom ñëpp. Fii da nga fekk jumaa boo xam ne 300 at fi, ay kilifaan fi waruñ ñëw di fermer jumaa si réew mu toll noonu, laajuñ seen kilifa.
Loolu moom du yoon moom.
Il faut que ñu may ñu université Rasulillah fii Sénégal, te Saalum lañ koy def sa forêt ba du nekk benn dëkk, ñu titre foncier ko yonent bi, lépp luñ fi bëgg a jàng jàng.
Kër Seydina Ahmed mën na ko.
Sallallahu alayhi wa sallam day dem na incha Allah. Maa ngi woo bépp Saalum Saalum, benn saako ciment mu def ko ci Un ministre non par kër gi moom Yàlla yóbbu na ko.
def ko ci kër gi. Yóbbu na ko.
Université bi nga xam ne ni pexe mu ngi dem ci 120 milliards. Gars yi ñu ngi ciy dox pour bépp jullit bu mën a jàngee jàng fa. Léegi nag bépp nit boo xam ne ni Saalum ñor na wala islam ñor na.
Loolu dañ ci ñëw ci université boobu, mais tey moom nañ wax ci xam ne suñu kër gi, suñu daara ji tey. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Baye, jërëjëf sëñ Momor ak sëñ bis ñu ngi lay nuyu. Sur bi lan la? Ah, Tayro Cissé. Tayro Cissé, xam naa ñoom tënk nañ wax ji, wax nañ wax ji yëpp, mais itam gannaaw teew nga rek, sa kàddu du si mën a ñàkk. Tey ñuy lancé lu am solo lii xam ne tey ci xalaatu Mbaye Sall la génne, Mor Jëbu jàpp ci, yow nga teewee ko. Lan nga ñuy wax tey ci lancement bi ngeen doon lancé tey, ci li xam ne tey yëkkati l'islam rek moo ko tax a jóg, dooleel l'islam moo ko tax a jóg? Xam ne l'islam mosul néew doole sax, mais foog ku nekk rek doole ci rek, comme ni ñu ko waxee. Lan ngeen ci mën a wax?
Li ma ci yokk mooy asalaamaaleykum, ñu nuyu d'abord balaa ñuy wax leen asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di balu ak ñëpp ci kàddu bi ñu yëkkati. Xanaa li ñu yëkkati mooy dëggal li nga xamante ni mooy la Serigne Mbaye Sall wax rek ci programme bu am solo bi ak yoon bi nga xam ne moom la wax ne ci la bëgg a jaar, te di si woo képp ku jullit ñu fas yéene jàpp ci ñun ñëpp, xam ne lii liggéeyal Yàlla la. Waaw, ñun ñëpp ñu fas yéene jàpp ci, xam ne li si waay def rek sa bopp la. Loolu laa si doon dolli si gàttal, di sant ñëpp.
Jërëjëf, rafet na. Kon liggéeyu yoonu liggéeyal Yàlla, gis ngeen ko, ñëw nañ fii nii ci kër gi, gis ngeen leen ñu ngi doon toog, mais tamit fekk nañ fi tim ndongo daara yi. Ndongo daara yi ñu ngi leen fekk nii ci kër gi ñu toog, mais tamit ci biir kër gi tim bu ngeen gisee ñëpp a ngi toog nii, ñu nekkoon ci conférence bi, mu nekk lu am solo. Lancement baa ngi noonu, def nañ ko fii nii. Di leen wax rek mbir mi commencé na ni ngeen ko déggee. Ku bëgg nekk ci Koungheul, bëgg ci jokku, mën nga jokkoo ak Mbaye Sall, mbaa nga jokk ak Mor Jëbu. Waaw, mbaa nga jokk ak Mor Jëbu, mbaa nga jokk ak Mor Sall, dañ ci mën a xam dara. Mbir maa ngi fii, lancé nañ ko. Li ci gën am solo nag, comme ma ko waxee, kër gi nii kenn desul, parce que waa kër Seydina Mohamed la. Xooluñ ci kër genn kër gi, lépp l'islam la ñu nar a liggéeyal. Moo tax tey ñu doon ko lancé fii ci Médina Tahirou. Di leen ci wax ne mu ngi fii nii, boo génnee Médina Tahirou jëm Koungheul, soo xoolee si sa droite da nga ko gis ñu foofu noonu. Mu nekk école boo xam ne nar na école bu nar a am solo la, ñëpp ci war a mën a jàpp pour mu nekk. Ngeen jëf, comme ni ma ko waxee rek, numéro yaa ngi noonu. Ku ci bëgg a jokkoo ak waa daara ji, mën nga woote ci 78 285 12 13, mbaa nga woote ci 77 956 23 18, mbaa nga woote ci 77 174 25 46, mbaa nga woote ci 630 61 44, 630 61 44. Yëpp 77 la nag. Bu njëkk bi rek mooy 78, muy 285 12 13, di 78 285 12 13. Numéro yaa ngi noonu. Ku bëgg ñëw jokk ci kër gii di waa kër Seydina Mohamed fii nii ci Médina Tahirou, nekk ci Koungheul, ànd ak l'islam taxal ko, xam ne l'islam jot na ba pare, mais itam ku ci bëgg ut Yàlla rek na nga ñëw fii nii. Ñoom nag ñi ngi indi la xale yi, xale bi fi ñëw di jàng doo fay dara, mais itam ku am loo xam ne mën nga koo jàppale daara ji tim, mën ngaa ñëw jokk fii nii, indi ko fii, ñu ñaanal la Yàlla, Yàlla yokk la jëm kanam. Mbokk yi, li leen ñëwoon pour jël ko fii ci Médina Tahirou. Jërë ngeen jëf. Nag ñu ngi noonu, gis ngeen Mbaye Sall ngi noonu ak Moo Jëbu Sall ak ñoom ñëpp ñu xam ne ñu ngi ci biir ci daara ji. Daara jaa ngi noonu, fi lañ ñëwoon pour def lancement bi. Mu nekk loo xam ne mu ngi nii rek, boo génnee Koungheul jëm Médina Tahirou, comme ni ma leen ko waxee woon. Jox naa leen numéro téléphone yi ak ñi ngeen war a jot yëpp, mën ngeen leen a jot. Kon mbokk yi, dox daje rek ci ay bés ñu danañ fa dem gën leen defal reportage bu mat sëkk. Mais tey gannaaw lancement bi doon dañuy ñëw jël leen di déglu Mbaye Sall, déglu Mor Jëbu, déglu ñi fi nekk ñëpp, déglu sëñ bi def conférence bi. Kon daal ñu dox daje ci ay bés yi néew foofu ca daara ja. Jërë ngeen jëf.
Ma nataalal leen lan mooy
Ok.